Ngi tàbbi ci beneen bunt. Beneen bunt bi, Alaaji Malik, mooy li daganut ci ku jàpput mu def ko. Ki yorewul njàpp dafa am yoo xam daganul ci moom mu def ko. Loolu nit ku ne da ko war a xam. Ki yorewul njàpp am na yoo xam ne daganul ci moom mu def ko. Nit ñi dañuy ñàkk a yore njàpp di def loo xam daganul ci ñoom ñu def ko, fekk yorewul njàpp. Bokk na yi daganul ci ku yorewul njàpp mooy julli. Nit mënta julli te jàpp, mënul nekk. Nit mënta julli te jàpp. Koo xam ne dafa tay jàpp tay ko dem julli ji, ab yéefar lañ koy àttee. Dañ naan kooku yéefar la. Lu tax? Dafa weddi lu Yàlla farataal. Ki ko tay. Ki fàtte nag waxuñu. Ki fàtte woon ni jàppul dem julli, kooku da koo fàtte, day julliwaat, day jàpp. Waaye ki nga xam ne moo ko tay, xa tayaatoo ni yorul njàpp dem julli ji, kéefër, kaafir lañ koy àtte, ndax dafa weddi lu Yàlla farataal. Kon daganul ci kenn ku yorul njàpp muy julli. Yonent bee ko wax sax: laa yaqbalu salaat ahadukum isa ahdasa xatta yatawadda. Yàlla du nangu julli kenn ci yéen su amee xadas lu dul ni dafa jàpp. Kon ku amewul laab munoo jàpp. Kon ku jàppul munoo julli. Wala tawaaf, munoo wër kaaba ga. Boo yorewul njàpp munoo wër kaaba gi. Wala masu nusxatil qur'an, munoo laal ti ar kaamilu alquran. Ku jàppul mënta laal kaamilu alquran de. Gaa yi dañuy ñàkk jàpp bëgg a laal alquran. Ku jàppul mënta laal alquran. Kaamil ba munoo ko laal. Waxuma sax kaamil ba, waaye couverture biñ couverture kaamil bi, nga xam ne dañ ko couverture der, der boobu rek islam mayu la nga laal ko. Wala sax kii biñ def kaamil bi, pochette biñ ko def, mayuñu la nga laal ko. Wala sax nga jël bant di ko laale kaamil, bant, xam nga bant di ko laale kaamil bi, mayuñu la ko ndax jàppoo, mayuñu la ko. Moo waral su fekkoon da nga doon tukki, yore kaamil ak saak say bagage, nga dem ba ci yàgg nga tojle, dañ naan la foofu bul yéeneeti yor kaamil, yéeneel yor ay bagage rek. L'islam danaal boobu yéeneel say bagage nga yor rek, bu ko nekkee kaamil ba ne ca biir. Ndax lan? Kenn amul droit laal kaamil te fekk jàppoo. Kenn amul droit. Waxuma la laal kaamil, waaye laal lañ ko couverture daganut. Nga laal kook sa loxo daganut. Nga laal kook bant daganut. Lu dul ni ab jusu, jusu mooy ab xaaj, waaye kaamil bu mat sëkk manqué wul dara, may ñu la nga laal ko. May nañ la nga laal ab xaaj, te xaaj boobu ñu la may nga laal daa am ñuñ ko may, may ñu ko ñëpp de. Kiñ ko may mooy jàngalekat bi jàngale alxuraan, wala jàng ndongo liy jàng alxuraan, wala ki nga xam ne da ngay bind alxuraan di ko jox mu lay corriger. Ñooñu lañ may ñu laal ab jus, waxuñu kaamil de, ñu laal jus te fekk jàppuñu, ndax ñoom ci loolu la ñuy liggéey. Xëy na fuñ toll di jàpp dina xaw a jafe. Ñooñu lañ may ñu laal kaamil, mooy kiy jàng alxuraan, ki koy jàngale, ak ki nga xam ne moo leen koy wéral. Ñooñu lañ may ñu laal alxuraan te fekk jàppuñu, looñ lañ ko may. Waaye alliwo sax, alliwo juñ bind alxuraan sax may ñu la nga laal ko fekk jàppoo, te fekk nekkoon ndongo buy jàng. Wala sax yow ci daara ji ngay jàngale, may nañ la nga téye fii ci daara ji, waaye boo jóge woon ci daara ji dem ci jeneen daara, may ñu la nga laal fa alxuraan te jàppoo. May ñu la nga laal fa alxuraan te jàppoo. Ayo, ñooñu lañ ko mayut. Mu lay wax nag atteb xale ci laal kaamil. Mu lay wax ni atteb xale ci laal kaamil moo ko atteb mag ci laal kaamil ñooyam. Xale warul laal kaamil. Liñ atte woon ca mag ma ci bàkkaar ni warta laal kaamil bi, warta laal couverture ba, waru koo laal ak loxo, waru koo laal ak bant. Nee na bàkkaar boobu bi ci mag am la ci xale am. Lu dul ni nag xale bi ki ko yónni kaamil bi moo gàddu bàkkaar ba. Maanaam yow mi yónni xale, jàpp ni xale bi majeuragul rek, nga ne xaar ma yónni kaamil, gaa yi dañ koy def, ñoom mënuñoo jàpp, ñu ne kii majeuragul jox ko. Bàkkaar ba bu mag la ci xale ba waroon am, bàkkaar ba yow mi ko yónni yaa koy am. Kon alxuraan lu tedd la, suñu borom sax da koo wax: innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknun la yamassuhu illa al mutahharun. Nee na téere la bu tedd bu Yàlla fonk, boo xam ne ku laabut waru koo laal, ku laabut waru koo laal. Kon loolu lay wax ni kon wa dabbi yu xale fii masil qur'aani ci laal alxuraan kal kabiri, mi ngi mel ni mag, ñoo ci yam àtte. Waaye wal ismu, bàkkaar ba nag, ala munawilihi, ka ko yónni kaamil ba mooy am bàkkaar ba. Wa man salla, ku julli, bi xayri wudu in, ci lu dul jàpp, amidan, te tay ko, lu ma la waxoon léegi, fa huwa moom kaafirun, ab yéefar la. Ku julli te jàpp tay ko, kaafirun, ab yéefar la, ndax dafa weddi lu Yàlla farataal. Kon loolu ñu lim moo daganul ci képp koo xam ne yorul njàpp nga def ko. Wala dugg ci biir jàkk daganul tamit ku yorul njàpp dugg ci biir jàkk, moo xam da ngay dugg toog ñuy firi alxuraan nga ñëw rek toog, wala toog ci jàkk ji waxtaan, yooyu yëpp ku yorewul njàpp daganul ci yow.